Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne rek di Cheikh Yérim Seck daal dina koy yëkkati nag, ginnaaw bu mu reconnaître ndam li nga xamante ne élimaanu joriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy am, mu tukkee ci élection yu dimanche yi yemoo ko 17 ci weeru novembre ci atum 2024. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag gagné baax na lool, waaye li ko intéressé mooy après ndam li rek naka la ñuy def réew bi di Sénégal. Te nag yaakaar na ne daal kii di Ousmane Sonko du yem rek ci gagné ay élection nag, di ay kaddu yoo xamante ne rek kii di Cheikh Yérim Seck daal dina koy déclaré ci émission bi doon amal foofa ca RFM matin. Moom nag la mu daal di xam ne rek lii di démocratie nag jeex na, waaye lii di élection yi jeex na, waaye nag dina indi rek ay jumtukaay nag ngir ñu xool bu baax rek naka la ñuy def. Mu daal di fàttali rek ci boobu le mbir ci logique bi nga xamante ne rek Pastef daal dinay gagné élection législative yi, ne nag boobu leen ndam xëy na nag dina leen may rek ñu daal di indi ay leeral ci lenn li nga xamante ne rek jamono ji jot na leer ci bopp askan wi. Ginnaaw nag jox nañ leen président, jox leen majorité foofu ca Assemblée nationale, faw rek ñu daal di indi ay coppite, di kaddu yi nga xamante ne rek journaliste bi di Cheikh Yérim Seck daal dina ko yëkkati. Mu daal di cay yokk nag ne na ñi gañe nañu daal di jiite, ñi gañawul daal di opposé. Société civile bi nag toog bàyyi xel ne na nag nañu jeexal lii di campagne électorale yi ba campagne locale yi dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Bu boobaa rek ñu xam kenn ku ci nekk rek lan nga mën ak digge yi nga xamante ne rek jotoon nga ko digge nag naka lay mujjee. Ba tey ci wàllum xibaar, ba ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Thierno Alassane Sall mi nga xamante ne daal dinay félicité rek Pastef ci élection législative yi nga xamante ne rek la ñu daal di génn, ginnaaw ndam lu set li nga xamante ne rek ñoom ñooñu jot nañu ko am. Kii di Thierno Alassane Sall daal dinay félicité rek kii di Ousmane Sonko mi nekk tête de liste parti Pastef ci ndam li nga xamante ne daal dañu koy am nag ci boobule élection. Moom nag la mu daal di xamle, sénégalais ci seen jëm bopp ñoom ñoo daal di bëgg coppite, bëgg changement, daal di koy def seen xel, te changement bu nu mel nag daal dinay am. Moom ci jëmmi boppam rek yemul ca nag, nee na ñii di dirigeant yi nag jot na rek ñu daal di tontu bëgg-bëgg bi nga xamante ne rek moom la askan wi daal di bëgg ba teg leen fi, waaye renforcer waat démocratie bi, mu daal di cay yokk rek vive la démocratie. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy wutali division d'investigation criminelle di dikk. Jamono ji daal mbirum sniper daal dinañu yebal rek ab délégation. Kii di Jérôme Bandiaky, ñu gën koo xam ci turu sniper, daal di war nañ koy placer rek sous mandat de dépôt. Jamono ji ñuy wax nag ñu ngay commencé rek di lañ woon bu baax ay dossier am, ndax doyen des juges ci jëmmi boppam rek daal dina yëbbal ab délégation judiciaire ngir ñu xoolaat foofa ca division d'investigation criminelle di dikk, wéyal fa nag enquête ba. Jamono ji nag ñuy wax, doyen des juges nag mu ngi ci tànk rek nervi yi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne am nañ ko nag, mbër mi nag di Bàcci Baax, ñu gën koo xam ci turu Mbës, bokk ci membre écurie Boy Niang nag, jotoon nañu ko woo foofa ca dik niki 13 novembre, ginnaaw bu ñu ko laajee rek ci ay témoins yi nga xamante ne rek moom moo daal di jógee ci yooyu le mbir. Ñu daal di xam ne rek ne moom mi gis nañ ko ak kii di Jérôme Bandiaky, moom mu àndal nag ak nit ak Dof Nday. Bi ñu ñëwee ci ab bërëb nag jot a àndal rek ab nit boo xamante ne ci nguuru Macky Sall la doon liggéeyee, yeboon nag ay jaasi, ay pistolet automatique ak yeneen ak yeneen. Jamono ji nag ñoom ñooñu ñu nga prison, waaye kii di Dof Nday nag faw ñu génnee ko rek daal di koy auditionné ci wàllu wi. Ba tey nag ci wàllu xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu wax ci coalition Sàmm Sa Kàddu, Jàmm ak Njëriñ ak Takk Wallu Sénégal nag, kàccoor bi daal dina ciy fësal rek gis-gisam. Nee na nag li nga xamante ne daal moom moo daal di xew ni ki dimanche nag moo di doole dëgg rek la patriote yi daal di ànd, rawatina parti Pastef, ginnaaw nag bu mu rëggee ndigg ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy opposition bi ci élection yi nga xamante ne rek moom la ñu génn. Jot na nag ñu daal di xam ne rek kenn ku ci nekk rek da ngaa xamul ki la mën, waaye nag ki la mën daal da nga ko dul nangu, di kat yi nga xamante ne rek kàccoor bi daal dina koy fësal nag. Ne na daal ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko amul kenn koo xamante ne rek jot na yem ak moom nag ci langum politique, rawatina ñi faree ci opposition bi. Ba tey nag ci wàllum xibaar nag dañ koy daal di continuer rek ak xibaar yi politique, actualité politique yi. Ki nga xamante ne moom mooy Pape Samba Mboup daal di mer ba fëttu nag, naqarlu rek anam bi nga xamante ne daal moom lañ jëlee Abdoulaye Wade daal di koy exposé nag, te li ko waral du laaj na rek du élection yi doon jëm. Kii di Pape Samba Mboup nag Daal dinay yëkkati kàddoom ne na daal li ñu def Ablaye Wade exposé ko mu ne fàng fàngaral bëgg ñu votel leen lekk mbir mu nu mel du leen ko baal, ndaxte ñoom ñooñu nag kum ci nekkoon sa baay rek doo ko daal di def, ndax kii di Ablaye Wade nag mage na te ay atam nag mayatu ko yenn yi. Moom nag li mu soxla jamono ji mooy noppalu, ñu bëgg ko dalal ko di déclaration bi nga xamante ne rek daal dina koy def. Kii di Samba Mboup mu ngay daal di wéyal exposition bi nga xamante ne rek moom la ñuy def Ablaye Wade génnee ko ngir ñu votel leen, contraire bi lañ am, ndax résultat yi tukkee nag ci élection législative daal dina wane nag parti PDS amatu fi dara. Naam sax ñi nga xamante ne rek ay Wade 100% la, seen xol jot na naqari, ndaxte nag jot na ñoom ñooñu nag ñoo jéem a xool naka lañ leen di def rek ba adhéré leen ci parti bi nga xamante ne rek moom moo ñeel boobule projet. Ba tey nag ci wàllum xibaar, yeneen kàddu félicitation nag daal dinay jóg rek ñu jagleel ko nag kii di Ousmane Sonko. Kuréel gi ëmb président association élus handicapés yu Sénégal te monsieur Habib Sabali daal di koy jiite félicité na bu baax ilimaanu jorin bu njëkk bi di Ousmane Sonko ci ndam li nga xamante ne rek daal dina koy am. Ñoom ñooñu nag ñu ngay yëkkati seen kàddu daal di félicité rek député yu yees yi, ku ci mel ni madame Awa Seck ca diwaan bu Touba, madame Awa Sy ca diwaan bu Brooklyn ak monsieur Alamar Diop ca diwaan bu diaspora. Mu nekk nag ay kàddu yoo xamante ne rek jot nañ ko fësal nekk tey jii, jaarale ko nag ci communauté ay nit yi nga xamante ne rek dañuy doxaale handicap ci biir réew bi di Sénégal. Ñu ngay ñaanal rek kii di Ousmane Sonko yéen bi daal di woyof bu baax nag ci moom, ginnaaw ay kàddu yu félicitation yi nga xamante ne rek moom lañu ko daal di jagleel. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wax rek foofu ci Assemblée nationale, kii di Thérèse Faye nag daal dinay def première rentrée en tant que député ci Assemblée nationale. Moom Thérèse Faye nag député la jamono ji nag daal dinay def ab pas bu njëkk niki 17 novembre moo nekkoon élection législative yi, ngir xool nag ñan ñooñu war a teewal lekk ci pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Mu nekk nag ñeenti coalition yoo xamante ne rek jotoon nañ cee participer. Pastef nga xamante ne nguur gi moom moo ko daal di diriger ak ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko mi nekk nag ministre, mu nekk premier ministre, nekk tête de liste bi, ak yeneen coalition yu ci mel ni coalition opposition bi. Nemmeeku nañ Jàmm ak Njariñ, Sàmm Sa Kàddu, Takku Wallu Sénégal. Naam sax Pastef moom moo daal di gagné rek yooyu de élection yi ama am solo, waaye nag jot na rek ñu daal di indi ay leeral bu baax nag ci naka la ñu amee financement, maanaam daal kan moo financé nag yooyu le parti. Comme na ko journal bi rapporté di le Média Africa Intelligent, kii di Macky Sall dafa defoon appel nag di xool lekk ci consultant français yi yan relation publique lañ dar di am ba mën a jàpp rek ci campagne électorale bi. Mbir mu nu mel nag société conseil Avisa partenaire bi nga xamante ne rek Arnaud Dassier moom moo ko daal di woon dirigé, jot na cee liggéey nag liggéey bu am solo ak ancien président de la République ba woon di Macky Sall. Mu mel ni rek nekkul guléet Macky Sall nag di sàkku ndimbal rek ci réew français yi ngir mën a indi nag ci réew bi di Sénégal, ndax mbir mu nu mel nag gis nañ rek sekkoon na ko ak Gérard Askenazy. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa daal di bootu woon nag ci naka la ñuy def rek ba mën a amal campagne présidentielle bu jaar yoon. Nañ nag jot na ko dimbale jaarale ko rek ci ministre Amadou Ba. Mu nekk ay mission yu bari yoo xamante ne rek jotoon na ko effectuer ak naataangoom bi nga xamante ne rek partenariat Avisa partenaire ak naataangoom bi nga xamante ne rek dafa ànd ak partenariat Avisa Partners. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ci lu yàgg la woon, waaye nag daal dañu gis ne rek ab lettre ak document boo xamante ne rek jot nañu ko jot mu jógee ko ci diwaan bu France. Ne nañ nag France financé woon na campagne yu Takku Wallu Sénégal. Yëf yi nag commencé na rek door ci réseaux sociaux yi comme nañu ko daal di fësale. Am na ci ay liggéeykat yoo xamante ne rek ci biir ONG français GRET ca diwaan bu Ndakaar, jaarale ko ci Paris la ñuy daal di yónnee boobule xaalis jox ko nag opposition sénégalais bi ngir ñu mën ko def ci campagne yi. Nañ nag boobule document nag jot na rek ñu daal di koy détaillé, xool financement campagne yi, rawatina nag ci yenn étape ak yenn processus électoral ci lañu sukkandiku. Mbir mu nu mel nag njort nañ ne rek Paris ci jëmmi boppam rek bëgg na daal maintenir bu baax a baax Sénégal, maanaam bëgg na bokk ci ñuy influencer ci réew bi di Sénégal, comme xibaar bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di xamle. Ca France nag dinañu toll ci 1 220 665 euros yoo xamante ne rek jox nañ ko coalition Takku Wallu ngir ñu wëyal nag seenu campagne.
Ci élection législative yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di àdduna wax wàllum sport nag. Ghana ci jëmmi boppam dafay daal di toog du bokk rek ci CAN 2025. Li ko waral mooy Tanzanie da ko daal di dóor 1-0. Mauritanie nag du bokk moom tamit ci boobule CAN. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir mën a amaat yeneen i xibaar.